Muy soxna soo xam te ne yëngal na lool internet bi, def buzz. Moom nga xam te ni moo waxoon Sané Madio John jumoon nag ci turu Sadio Mané. Soxna soos nag tudd Maguette Seck, jamono ji di def buzz, ñu bëgg nag di ko ci ñaawal. Li ci gën a doy waar moo di ne sëyam sax daal na ci am jafe-jafe, ndaxte jëkkëram da ko daal di fase. Ndax nag mbir moomu teewul nag moom Maguette Seck ne leen rek moo koy teel jamono ji mooy daal di daje kii di Sadio Mané. Fama John.
Mu fës lool bi Sénégalais yi génnee kontaan ndax Coupe d'Afrique bile ci mbedd Ndakaaru yi, ñu tàllal ko ab micro mu wax lii.
Macha Allah, da koo jar ndax Sané Madio daa ñëw jël combat bi teg ci bakkanam.
Maguette Seck jaaykatu jën la. Tey ji siiw loolu la def ndax njuumte lu mu def, ndax ni mu waxee turu Sadio Mané. Waaye mën nañu ni du njuumte, ndax ñetti yoon bi ñuy amal interview bi, turu Sané Madio lay wax.
Damaa bëgg sama réew ak Sadio Mané moo tax ne moo def mu ñëw.
Mais Maguette, du Sadio Madio, Sadio Mané la. Maguette, ñetti yoon ni ngi ciy juumaat de. Vidéo bi fës, soxna si am 36, yëf yi mujjee doon naqar ci moom, boroom këram yóbbul ko ay waajuram.
Barke yonante bi, démb li sam papa ñàkk mat na 40 000 ci man. Te sama jëkkër ñàkk ko, sam papa moo ko ñàkk.
Lu tax sa jëkkër jàppalew la ci bi nga jug, wala daf la mere ba tey?
Damaa mere ba tey.
Nit ñi di ko woo, ñenn ñi di ko saaga.
Ñi may vocal danoo bari, ñi may wax wax ju ma neexu danoo bari, te lekkuma ci juróomi dërëm, sama tension yéeg.
Njabootam yaakaar ni yor na alal ju bari.
Sam papa bi ma njëkkee dem dana ma: "Ana xaalis bi may dégg?" Ma ne ko: "Lan xaalis?" Man bi may wax Sadio Mané dama fay xalaat xaalis. Mu daan na ma télé yeeg vidéo yeeg yëpp, ku nekk ñu ngi lay may ay 150 000, 200 000. Ma ne ko: "Papa, man damaa feebar ba maa ngi ni lekkuma naanu ma 4 jours."
Maguette doon benn bu jigéen ci njaboot goo xamante ni ñetti doom lañu. Waajuram bu jigéen am AVC. Tey muy rëcc loolu interview bi nga xamante ni def na ko.
Du ma ko jege sax ndax affaire bi dafa métti de, métti na trop.
Tey nag bu sañoon gisee ak Sadio Mané wala Sané Madio.
Sané Madio, kon ñu koy ñaan mu gisee kon kooku di Sadio Mané. Moom Maguette Seck nga xamante ne jamono ji kon mbir yi métti na lool ci moom, gannaaw kaf googu nga xamante ni jural na ko sax jëkkëram daal di koy yóbbu këram. Mu nekkoon kon reportage yu Fama Diop.